Ngi kemtan ya bari na, jàngu ko mangi yiw, asrun ca xalfu ya.
Qur'aan ngi kemtan ya bari na, jàngu ko mangi yiw, ashrun ca xarfu ya.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, kaañi wattu téere bi, seen kër ya kawe na.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi, seen kër ya kawe na. Qur'aan ngi kem.
Kon mbokk yi, incha Allah, ñu ngi war a jël tey aaya 17 ci la nga xam ne mooy Suratul Anfal. Falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, kon ñu ngi yeesal sant suñu Boroom subhanahu wa taala, mi ñu dëppale ci ay xéewalam, ñu daje ci am néegam, fas yéene jàng téere Boroom bi jalla wa ala. Suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam dégg ñu ci ay dégg yu bari bari. Bokk na ci loolu rek, xamal ne doomu aadama bi yowmal qiyaama, su dund gi daañ la laaj ci loo ko jeexaloon. Bis bay wax bay wax waxtu ya nga toogoon ci néegu Yàlla bay jàng téere Borom bi, da nga am bànneexu xol lool. Loolu it, ña nga xam ni amuñu occasion yooyu, ca tey Yàlla indi xéewal goo xam ni lii di nekk sa poche boobu di portable, mën nga koo jëfandikoo ba mbooleem luñ doon wax ca jàkka ya nga toog déglu ko. Nga la way loolu it bu ñu koy sàggani, mooy nañuy toog jël suñu temps déglu lépp lu aju ci suñu diine ji. Te doon loolee ay xutba la, ay tafsir la, ay duruus la. La ëpp la ñuy jëfandikoo portable ya, benn njëriñ nekku ci. Xaw nga mën a wax la ëpp lor kese la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Tey mooy 25 ci Rabiul Awal ci 1445, ci tombeeg le 11 octobre ci la nga xam ne mooy 2023. Cheikh Ousmane dafa nekk ci tukki, kon ki ñuy jàngal tey mooy Cheikh Alioune. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suñu Boroom subhanahu wa taala mu ne: falam taqtuluhum, xam leen ne yéen jullit ñi du yéen a rey yéeféer yi, walakin Allaha qatalahum, waaye Yàlla moo leen rey. Wa ma ramayta iz ramayta, du yow yaa sànni jamono ba ngay sànni, walakin Allaha rama, waaye Yàlla mooy ka sànni. Wa liyubliya almuminina minhu balaan xasana, ngir mu natt julit ñi ci lu bawoo ci moom natt boo xam ne bu baax bu rafet lay doon. Inna Allaha samiun alim, Yàlla muy aji dégg lépp, aji xam lépp. Zalikum, nekk na ñeel leen. Wa anna Allaha muhinu kaydil kafirin, Yàlla nag mooy nasaxal, mooy doye dal la nga xam ne mooy pexe yéeféer ya. In tastaftihu, su doon da ngeen di sakku ngir Yàlla ubbee leen, faqad jaakumul fathu, dikkal na leen ak ubbee. Wa in tantahu fa huwa xayrun lakum, su ngeen bàyyee kéeféer gi, loolu day moo gën ñeel leen. Wa in taudu naud, su ngeen delloo di xeex suñu yonent, ñu nit daan dellu ci mbugal leen. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'a, ca bu boobaa du leen jëriñ seen mbooloo ma ci dara, walaw kasurat, ak lum bari bari. Wa anna Allaha ma al muminin, ndax Yàlla kat moom mi ngi ànd ak ñi gëm. Yaa ayuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, atiu Allaha wa rasula, topp leen Yàlla te topp yonent Yàlla. Wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, bu leen nekk di dëddu, di woon gannaaw loolu fekk ne yéen a ngi dégg. Wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum la yasma'un, bu leen mel mukk ne ñi nga xam ne dañu naan dégg nañu te ñoom dégguñu dara. Mi ngi noonu. Mbokk, gis nañu li ñu mujjoon a jàng àllarba ji passé, suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd na 300 ci ay sahaaba, ñu daje ca Badr ak 1000 ci ay yéeféer. Yàlla dogal ñu gañe leen, rey ci ñoom 70, yeew ci ñoom 70 yóbbu Madina, ña ca des daal di daw. Loolu nag, doomu aadama ak nature bi ko Yàlla binde, ku ne xam ne daan yëg ak njàmbaarte gu nekk ci ñoom. Te mbokk, suñu Borom Yàlla it bëggul jaam buy ngistalu, bëggul jaam bu yëg boppam. Looloo tax Borom bi ne xam leen ni du yéen yéene leen rey, Yàlla moo leen rey. Ca mbokk, Yàlla subhanahu wa taala moo indi kattanam, dooleel leen, nasaxal yéeféer yi, ba tax gannaaw bu mu wàcc ay malaakaam ñu dalal leen. Kon ci loolu mooy ngeen gañe. Loolu nekk benn règle générale boo xamee ne yow jullit, lépp loo def réussir ca, commerce ba, examen ba, tukki ba, ak lu mu mën a doon, ngalawaay bu ca ndam amee rek sant ko Yàlla. Looloo tax jullit day wax naan: alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci xéewalam la luy mat di mate. La hawla wala quwwata illa billah. Amul kenn ku am pexe ku dul koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xare Badr, biñ demee ba jàkkaarloo, dafa tibb suuf, daa di sànni, bismillah, shaahat wujuhum, daa di ne sànni leen ngir Yàlla nasaxal, wëlbati seeni kanam. Poignée de suuf boobu yonent bi sànni woon, 1000 nit, amul kenn ku des ci ñoom lu dul am na lu dugg sa bët fatt la. Yéefir yépp di toxoñu. Xam ngeen mbokk, loolu dootoo ànd ak sa sago, ñoom ñépp ñu toxoñu. Suñu Borom nag ne ko, bi ngay sànni, Du yow yaa sànni ay, du yow yaa fexe ba pepp bu ne dugg ci bëtu yéeféer bu nekk, waaye loolu Yàlla ko def. Loolu it muy wane ne mbokk, yonent ak ku dul yonent, lépp loo def mu réussir, da nga koy sant Yàlla. Looloo tax keroog yonent Yàlla Suleymaan bi mu ne waaw, ku may indil trône reine di Saba, mi ngi nekk Palestine, Saba nga ca Yémen, 1000 et quelques kilomètres. Am ku ne mën naa ko indi avant ngay pare sa discours yi. Am ku ne loolu yeex na, xaaral mu indi ko léegi, xefe xippi mu indi ko. Suleymaan lu mu wax? Haza min fadli rabbi li yabluwani a ashkur am akfur. Lii day Yàlla ma ko nattoo di xool ba xam dama koy sant wala damay weddi. Borom boobu nag subhanahu wa taala mu ne kon dama leen koo nattoo. Mooy keroog ba ngeen demee ca Badr gañe, nattu bi Yàlla la, muy balaa an hasanan. Keroog ba ngeen demee ca Uhud ñu dàq leen, nattu bi Yàlla la, mooy balaa boo xam ne mi ngi jóge min anfusikum. Te loolu la borom bi subhanahu wa taala wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Xam leen ne danaa leen tegal léeg-léeg ma nattoo leen lu neex, xool ndax da ngeen di santam déet. Léeg-léeg ma nattoo leen lu naqari, xool ndax da ngeen di muñam déet. Amma su borom Yàlla mi ngi dégg lépp, mi ngi xam lépp, mi ngi noonu. Su ko defee kon jaam nga la waay tàmmalal loolu sa bopp, di muñ muñ gu rafet jamonoy nattu, di sant Yàlla, delloo Yàlla xéewal yi jamonoy xéewal. Borom bi it mu ne yéeféer yi mi ngi noonu de, xam leen ne Yàlla mooy nasaxal pexe yi yéeféer. Te tamit mbokk, Yàlla rek moo ko def, ndax ba lislaam di doog a door, suñu borom dane woon benn jullit mën na dàq 10 yéeféer. Loolu waral loolu, sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ru'b, daañu sànni ci seen xol yi tiitaange, moom lañ jàngoon àllarba bi passé. Yàlla mooy nasaxal pexe yéeféer. Te loolu mbokk, jamono bi ñu ngi ciy dund loo xam ne àdduna yépp la jommal. Mbokk, li xew Palestine samedi passé, amul benn xalaatkat ci kaw suuf bu mas a xalaat ne loolu mën na am. Bokk na loo xam ne naxe nañ ko ci àdduna bi yépp, mooy dañ naan service secret, mooy ñiy gëstu ci wàllu secret ci àdduna bi. Ñett yi ci gën a kawe mooy CIA bu Amérique, KGB bu Russie ak Mossad bi Israël. Dañoo gëmloo ni amul luy xew ci àdduna bi lu dul waa Mossad xam nañ. Waxuma biir Israël, am na gaa yi doon wax naan waa Mossad xam nañu buuri arab yi, buur bu nekk ñaata yoon ngay noyyi par jour sax xam nañ. Na am tey loolu am, suñu borom Yàlla dogal armée jógee biir Gaza, ay junni ci ay ndaw, benn guddi ñu coordonné seen lépp, dóor fa loo xam ne ci ay missile kenn xamul nu mu toll. Ñiy jaar ci géej, ñiy jaar ci ngelaw, dajji seen barrière bi, ci amul benn signe boo xam ne nii xalaat nañ ba xam lii dana amum de. Muy wan na ko la ñu doon wax yëpp ay kàcc la. Dañ doon tiital doomu aadama rek. Zalikum sheytaan yuxawifu awliyaahu. Suñu borom mu ne seytaane dana yëkkati ay gaayam tiital leen, bu leen leen ragal. Yaa ngi dégg? Loolu ñuy tudde ay dôme de fer, nga xam ne nii dañ jàppoon ne Israël benn missile mënu faa dal. Xoolal ni ko Yàlla subhanahu wa taala nasaxale. Na am du tey dana am représailles, waaye nag xam ne mbir bi dafa doon loo xam ne prix bu mu mën a doon ak ñoom lu ñu mën a def it, ña nekk Palestine mënuñu croiser dëkk, croiser les bras rek, yahudi ñëw di leen rey guddi, di leen rey bëccëg. Loolu moo tax ñu def loolu ñu def. Loolu kon ñu xam ne suñu borom Yàlla moo nasaxal juif yi ba tax ñooñu def loolu. Waaye bu doon xelu doomu aadama rek ak armée Israël ni mu toll ak information Israël ni mu toll, xelu doomu aadama mënul woon nangu ne loolu mën naa am. Loolu bokk na ci benn Américain bu mosoon a tuub. Gaa yi di ko laaj: "Yow, lu tax nga tuub?" Mu ne: "Man dama xam lu bëri ci service secret, xam lu bëri Occident, milliards yi ñuy investir pour xeex l'islam. Mu ne wóor na ma ne dixième bi buñ ko doon xeex beneen diine bu dul l'islam ba tey fay na ci kaw suuf. Te li ñuy gis mooy contraire bi mooy am, l'islam rek mooy avancé ci kaw suuf. Te laa gëstoo xam ne lii ci Yàlla la jóge." Gis ngeen, wa anna Allaha muhinu kaydil kafirin. Ndax suñu borom mu ne wala yazaaluuna yuqaatiluunakum, xeex bi duñ ko arrêté ila yawmi din. Waaye nag julit ñi buñ toogee fañ war a toog, topp ndigalu Yàlla, wa anna Allaha muhinu kaydil kafirin. Borom boobu nag subhanahu wa taala dogaloon na waa Makka avant ñuy jóge ca Kaaba ga, ca Makka dañoo dem ca Kaaba ga. Abu Jahal mi seen kilifa téye ci Kaaba gi, daa di ne: "Yàlla, ñoo ngi dem di dajeeg Muhammad mi nga xam ni Daa yàq suñu diine ji, teqe lañu. Ay Yàlla, tey képp koo xamee ne nii mooy ki nga mere ci ñoom, mu indi fitna ci ñoom, Yàlla, Yàlla na nga ko toroxal. Mooy fatxu boobu, mooy Yàlla atte seen diggante. Suñu Borom di nee na di yéen a doon sàkku Yàlla atte leen, Yàlla atte na leen. Gannaaw xare Badar, xam ngeen ne kon Muhammad moo nekk ci dëgg. Mi nga noonu, moo tax sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu leen jóoree ca teenu Badar, muy 70 ponkal, mu leen di woo: ay diw, ay diw, ay diw, ay diw, man de li ma Yàlla digoon gis naa ko, yéen ndax li leen Yàlla digoon gis ngeen ko? Kon faqad jaakumul fath, léegi atte bi dikkal na leen. Léegi nag su ngeen bàyyee, loolu moo gën ci yéen. Su ngeen delloo di xeex sam yonent, danaa dindi mbugal leen te seen armée yi lu mu bëri bëri du leen jëriñ ci dara, ndax Yàlla ngi ànd ak jullit ñi. Te loolu it, mbokk, mooy li mujj am, mooy suñu Borom Yàlla mujj na gannaaw xare Badr boobu, daanaka 6 at lañ ci teg, yonent bi alayhi salaam ñëw ubbi Makka, waa Makka yépp toog ci kanamam. Mi ngi noonu, mu goreel leen, bàyyi leen. Fa lillahi alhamdu, plus de 90% ci ñoom ñëpp dañoo mujj tuub dugg ci lislaam. Suñu Borom Yàlla nag delluwaat ci jullit ñi, daa di ne: ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, ay waay, topp leen Yàlla, topp yonent Yàlla, bu leen wëlbatiku ndigal yooyu fekk yéen a ngi dégg. Mbokk, suñu Borom dañoo woo 80 yoon ak 9 ci téeréem bi. Deux pages yi ñu tim rek, Yàlla danañu ci woo quatre fois, ñeenti yoon. Ay yéen jullit ñi, topp leen Yàlla, topp yonent Yàlla, te bu leen won gannaaw loolu. Mbokk, jullit mooy ki topp Yàlla, topp yonent Yàlla. Loolee mu xam loolu rek mooy njëriñam. Bu leen mel ne ñi nga xam ne dañ naan dégg nañu fekk dégguñu dara. Te loolu it, mbokk, bépp jullit war koo moytu. Ay yow jullit, ndax comprendre nga sa diine? Ndax comprendre nga sa diine, yow doomi jullit? Xatta boo jàngul arab, bari na ay livre, am na sax livre boo xam ne dañ ko tuddee, Mawdudi moo koy tuddee ko Comprendre l'islam. Ndax xam nga La Voix du musulman? Ndax xam nga téere yi nga xam ne dalay tax nga xam l'islam? Yow mi nga xam ne jàng nga ba am licence, yow mi jàng ba mën a jël oto yóbbu ko fii ba Kédougou, am nga permis, yow mi nga xam ne xam nga lu bari ci mbiri àdduna, ndax diine bi tax Yàlla indi la ci kaw suuf, mu lay tëralal fa nga nar a jëm àllaaxira, ndax comprendre nga say diine? Suñu Borom mu ne bu leen mel ni ñi nga xam ne dañ naan dégg nañu fekk dégguñu dara, xamuñu dara ci diine Yàlla ci. Ñi nga xam ne nii ñoo kon loolu la Borom bi subhanahu wa taala wax. Borom bi nag di wax kon incha Allah ña nga xam ne nii ñooy yées, ñu bàyyi ak Cheikh Alioune mu jàngal ñu ko.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب.
Barakallahu fikum. Suñu Boroom jalla wa ala mu ne: inna sharra dawaabi inda Allah, ña nga xam ne ñoo yées ci ñiy dox ci kaw suuf, mooy bàyyi ma yuy dox ci kaw suuf, asummul bukum, mooy ña nga xam ne dañoo doon ñu tëx, doon ñoo xam ne ñu lu lañu, mooy mënuñoo wax. Allazina la yaqiluun, ñooñu nga xam ne amuñu benn xel. Walaw alima Allahu fihim xayran la asma'ahum, doonte ne bu Yàlla xamoon ci ñoom yiw dana leen déggloo. Walaw asma'ahum la tawallaw wa hum mu'ridun, bu leen déggloo woon de daañ dëddu fekk ñoom ñi ngay dummóoyu. Mi ngi noonu.
Yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, istajibu lillahi wa li rasul, e waay wuyu leen ñeel Yàlla ak yonent Yàlla, iza daakum lima yuxyikum, heure bu leen woowee ca la nga xam ne moo leen di dundal. Waalamu anna Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, xam leen ne Yàlla day dox diggante nit ki ak xolam. Wa annahu ilayhi tuxcharuun, ca Yàlla ci moom lañ leen di dajale ëllëg yowm alqiyaama. Wattaqu fitnatan, e waay moytu leen fitna, ragal leen fitna, laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa, nga xam ne du dal ci ñi nga xam ne dañoo toon ci yéen kese. Waalamu anna Allaha shadidul iqaab, xam leen ne Yàlla ko tar ay ni muy mbugale ay jaamam la. Mi ngi noonu mbokk, suñu boroom nee na bàyyuma yi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf, mu ne ña nga xam ne ñoo ci yées mooy ñi nga xam ne nii ay yéeféer lañu. Mi ngi noonu, nga xam ne dañoo tëx duñu dégg. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na yéeféer yi ulaika kal an'am bal hum adall, ñoom ñooy dañoo mel ne ay bàyyima, donte ñoo gën a tar ay bàyyima. Mi ngi noonu, donte ne dawaab lépp luy dox ci kaw suuf dañ ko tudde dawaab, waaye suñu borom nee na ñi yées mooy ñoon. Su ko defee mbokk, yéeféer moo yées golo, moo yées mbott, moo yées lum mën a doon, ndax leneen lu dul doomu aadama mi ngi sabbal Yàlla, mi ngi jaamu Yàlla, bokkalewu ko ak dara. Doomu aadama ak jinne rek ñoo am ci seen biir ñoo xam ne ni dañuy bokkaale ak seen borom. Looloo tax ulaika hum charrul bariya, ñoom ñooy ñi yiis ci lépp loo xam ne Yàlla bind na ko. Borom bi nag subhanahu wa taala mu ne su xamoon ci ñoom aw yiw dana leen déggloo, waaye bu leen déggloo it dañuy dëdd wone gannaaw. Ca loolu mbokk, doomu aadama yi ñett lañu. Ña nga xame ne nii ñoom dañoo xamul dara ci diine, jéemuñu koo xam, toppatoowuñ ko, ñoom ñooy addaaluun. Am ñoo xam ne xam nañu waaye lànk, mooy almaghdubi alayhim. Masalan Firawna ki gaayam, suñu borom mu ne jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, mooy dégg nañ li Muusa di wax, xam nañ ne Muusa mi Yàllaa ko yónni, waaye bew ak réy réylu tax ba topp ñu ko. Moo tax suñu borom mu ne su ma leen déggloo woon diine it dañuy dudd wane gannaaw. Moo tax Firawna kañ lay reconnaître diine Muusa? Ba mu demee ba nga xam ne c'est trop tard. Gis ngeen, loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Moo tax nag mu ne ee yéen jullit ñi, ee waaye wuy si leen Yàlla ak yonenti Yàlla heure bu leen woowee ci li leen di dundal. Mbokk, heure boo déggee yaa ayyuhal lazina amanu, mi ngi lay woo ci lu lay dundal, mooy loo xam ne def ko dalay jëriñ àdduna ak alaxira, wala loo xam ne bàyyi ko, boo ko bàyyiwul dalay lor àdduna ak alaxira. Ca mbokk, xam leen ne dund gi dëgg, ñan ñooy dund ci kaw suuf dëgg dëgg dëgg, mooy jullit bi déggal boroomam. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ki nga xam ne mooy dund dund gu tey mooy góor wala jigéen bi gëm Yàlla ba pare di def lu baax. Ñii ñoo am trésor boo xam ne nii ñoom rek ñoo ko xam, donte ne wolof danaan la mu saf ko ko mos moo ko xam. Borom xam-xam yi jëkk yi dañ doon wax naan law yaalamu abnaul muluki ma nahnu fihi min lazza la qaataluuna. Mooy xam gi ñu xam suñu boroom, xam gi ñu xam diine, caf ko gi ñu am ci alquran. Mu ne buur yi reyante ci àdduna, bu ñu xamoon dëgg-dëgg caf ko googu, daañ jël jaasi xeex ak ñun pour nangu ko. Mbokk, vrai trésor mooy comprendre diine, vrai bànneex mooy comprendre diine. Mi ngi noonu daañ wax ku mel ne naka suñu mag ba Abdoul Aziz Touré di waxe rek, mu ne képp koo xam ne àdduna dund nga fi te musoo am cafka Yàlla déggloo la alquran, nga tiim di ko jàng, muy dugg sa xol bi, di dugg sa deret, di dugg sa yax yi, xamoo li bànneexu àdduna. Borom xam-xam yi ñu leen tuddee masakinu dunia, ñii miskin dëgg-dëgg ci àdduna mooy borom trésor yi, borom palais yi, borom avion yi, waaye lay bànneex dëgg-dëgg xamuñu ko. Te mbokk, mooy alquran, sunna, zikrullah, jokkoo ak sa borom. Dem leen ci loo xam ne da leen di dundal, te it lépp lu ngeen ci dégg jëfe leen ko, ndax Yàlla kat day dox diggante nit ki ak xolam. Te loolu mbokk jullit, heure boo déggee lii farata la, Bul nekk di xaar tey ak ëllëg. Ndigalu Yàlla la, def ko. Soo ko deful, suñu Boroom mën naa dem ba fatt ko sa xol, nga jàpp ni li dootul ndigal. Lépp lu la Yàlla tere, bàyyil. Soo ko bàyyiwul, su neexee Yàlla mu dox sa diggante xol ba dootoo jàpp ne baax na. Te loolu la ñuy tudde raan. Kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Raan mooy ki nga xam ne xam na lu baax jëfewul, xam na lu bon jëfewul, xam na lu baax jëfewul. Loolu Yonent bi nee na ay point lay doon yu noir la nekk ci xolam, point noir, point noir, point noir. Buñ demee ba xol bi muuru, xol boobu dootul xàmmee lu baax, dootul xàmmee lu bon. Yal na Yàlla musal ñu ci. Loolu la Borom bi subhanahu wa taala wax nag ne maa ngi dox diggante nit ki ak xolam. Looloo tax mu jàngal ñu ak ñaan: rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana. Ay Yàlla, Yàlla boo wëlbati suñuy xol gannaaw bëgg ñu jubalee. Kan la Yàlla di wëlbati xolam? Fa lamma zaagu azaaga allahu qulubahum. Mooy bi la Yàlla wonee dëgg, wan la yoonu jub, wan la yoonu texe, nga xam ko ba pare lànk, Yàlla wëlbati sa xol ba dootoo ko comprendre ci. Borom bu nag ne xam leen ni bis dana mës a ñëw, yéen ñépp ñu dajale leen ci seen kanamu Borom. Yéen ñépp ñu dajale leen seen kanamu Borom, ilayhi tuhsharun. Te bu boobaa duñ leen laaj lu dul ca la leen Yàlla ak Yonent bi woowoon. Wala ñu bàyyi ko xel bu baax, parce que bisa ngi ñëw ñu dajale ñu ci sunu kanamu Boroom, kenn du ñu fa laaj lu dul la Yàlla ak Yonent bi digle woon. Borom bi nag ne moytu leen fitna, moytu leen fitna, fitna boo xam ne conséquences yi du yem ca ña tooñ kese. Te mbokk, xam leen ni dëkk jullit yi lu ca nekk ci ay fitna mi ngi jóge ci suñu bopp rek. Bakkaar yu bëri moo tax tremblement de terre di am, bakkaar de bëri moo tax ngelaw yi di tar, bakkaar de bëri moo tax inondation di am, bakkaar de bëri mooy tax xiif di am. Loolu nag ndax ñépp ñooy def bakkaar bi? Déedéet. Waaye bu dee dafa am ñu bëri ñu nekk di def bakkaar ci nit ñi, loolu day yóbbaale ñépp. Loolu tax Yonent bi sax bañ ko laajee: anuhlaku wa fiina salihun, ndax Yàlla danañuy alak fekk ñu baax mi ngi ci ñun? Mu ne waaw waaw, bu dee ne mbon dafa tasaaroo, Yàlla buy indi mbugal ci àdduna ñëpp la koy boole. Àllaaxira nag lay teqalee ñu baax ak ñu bon. Kon wattaqu fitna. Jullit ñi heure bu ñu gisee musiba dañ caa war a wax. Bari na loo daan gis muy yoonu réer ci ay shirk ak xuraafaat, nga jàpp ne ah, ñii de dañoo réer. Yàlla dox ba say doom dugg ca wala say sët dugg ca, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Xale yu jigéen ñi jëkk a osé fii di sol ay pantalon ak i jumbux awut ak yu kenn xamul, mag ña ko fekke woon jàpp ne ah, ñii day njabootu nangam la, dem nañ ba seen njaboot dugg ci. Kon heure boo xam ne fitna am na, Yonent bi alayhi salaam lim ñu ci waxoon mooy jóg leen ngeen jéem a téye ca la nga xam ne loxo yi ñi nga xam ne dañoo tooñ, balaa Yàlla di indi mbugal di ko boole ñëpp. Te suñu Borom Yàlla doon na koo xam ne nii ko tar ay mbugal la. Bu dee jullita dana ko mbugal ci àdduna ngiree mu dellu gannaaw. Wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbar la'allahum yarji'un, ngiree ñu dellu gannaaw. Looloo taxit mbokk suñu diine ji mu am ci cir bu rëy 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 rëy. Gannaaw ba nga moytoo sa kemtalal kattan, nga taxaw sa kemtalal kattan di déglu lu baax, di tere lu bon. La ca gën a néew, gën caa néew, mooy boo gisee lu bon mu naqari la sa xol, loolu mooy adaful iman, mooy la ca gën a néew. Yal na Yàlla musul ñu ci fitna yi àdduna ak fitna yi àllaaxira. Naam.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم.
ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Barakallahu fikum. Suñu Boroom jalla wa ala mu ne: wazkuru iz antum qalil. E way fàttaliku leen yéen julit ñi, bi ngeen nekkee lim bu néew, mustad'afuuna fil ard, ñu néewal leen doole ci kaw suuf, taxaafuuna an yataxattafakum nnaas, yéen a ngi doon ragal ci nit ñi ñëw këf leen, faagaagal leen. Fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri, sunu Borom Yàlla fat leen ay ca Madina, dimbilee leen ci ndimbalam. Wa razaqakum min at-tayyibat, daa di leen di wërsëgal ci yu tey, la'allakum tashkurun, ngir ngeen doon ñi sant seen Borom. Yaa ayuha allazina amanu, e yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, laa taxuunu Allaha wa rasul, e way bu leen wor Yàlla ak yonenti Yàlla, wa taxuunu amaanatikum, ngeen di wor seeni kóolute, wa antum taalamuun, fekk nekk ngeen di xam. Wa alamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna, xam leen ne seen alal yi ak seen njaboot gi fitna lañu de. Wa anna Allaha indahu ajrun azim, amma Yàlla nag nekk na ca moom pay goo xam ne pay gu màgg la. Yaa ayuha allazina amanu, e yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla may leen ak ràññee, wa yukaffir ankum sayi'aatikum, dana it far la nga xam ne mooy seeni ñaawteef, wa yaghfir lakum, jéggal leen seeni bakkaar, wallahu zul fadlil azim, te Yàlla day boromi ngëneel yu màgg la. Mi ngi noonu mbokk, suñu boroom bokk na ci ab jaam lu muy war di xalaat digganteem ak boroomam, fam nekkoon démb ak fi mu nekk tey. Jullit ñi, suñu boroom mu ne fàttaliku leen jamono bi ngeen ñu doon ñu néew, ñu leen di néewal doole ca Makka. Ca mbokk, ñun dey dañoo fekk tool boo xam ni am na ñu ko gajji, róoj ko, bay ko, ji ko, ñun ñu ñëw rek di wit. Waaye mbokk, sahabatul kiram ñoom ñooy ña nga xam ni ñoo fondement diine ji ci seen deret, fondement diine ji ci seen alal, fondement ko seen coono. Ñu nekk Makka doon ñu néew, ñii ñi ngi leen yeewu, ñii ñu tëj leen ci ay néeg, ñeneen ñi ñu dàq leen, génne leen. Suñu borom mu ne toogoon ngeen jamono bu nekk yéen ngi doon xalaat baa sax du ñu jóg benn yoon rek jàpp leen leen ñëpp rayandoo leen, ñu tuddee ay génocide suñu jamono tey jii. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala nee na ma jël leen, fat leen, ay ubbil leen Madina. Te loolu yombul woon. Yonente bi alayhi salaam gaaral na ko giir arab yu bëri ñu gàntal ko. Dox na ak tànkam ba Taif, 90 kilomètres, dem gaaral leen ñu gàntal ko. Yàlla ubbil ko Madina. Ngeen ñëw waa Madina bëgg leen nu raw ni ñu bëggee seen bopp. Suñu borom Yàlla mu ne ma dimbali leen ci samay ndimbal, ubbil leen samay bunte wërsëg, ngeen amee ay ngañaay. Fàttaliku leen loolu ngir ngeen sant Yàlla. Xoolal aaya bu baax, aaya bi lu mu ubbee: wazkuru la'allakum tashkurun. Da ngay fàttaliku ngir nga sant Yàlla. Looloo taxit mbokk, ñu nit war nañu sant Yàlla bu ñu xoolee sun maam yi liñ dund. Am na benn woykat bi fi daan woy naan démb metti na, am déet? Démb metti na, da nga daan tëdd ba guddi jot, buur tëggum dëndëm na jóg leen fii ko fi fanaan di jaam. Mbokk, démb metti na. Tubaab yi ñëw nañ fi lu jege 3 siècles, traite négrière, jël sunu maam yi di yeewu tabaski. Heure bu ma gisee ñu jiital ay xar rek, sama xel ci loolu lay dem. Dajale sunu maam yi, Gorée ji lañ leen daan parqué, ñuy jóge Portugal, ñu jóge Angleterre, ñu jóge Amérique. Dañu leen di tànn comme ni ñuy tànn ay xar, di xool bëñ yi, di xool nangam, chaîner leen. Buñ leen jëlee dugal ci ay bateau, presque da ngay gis la ceer ñooy yegg, ndax conditions yi leen di yóbboo. Mbokk, démb metti na. Gannaaw ba suñu borom Yàlla, après la traite négrière, mu indi fi deux guerres yu mag, la première guerre mondiale, la deuxième guerre mondiale. Ñaata suñuy maam ñoo des ci guerre yooyu? Kenn xamul nañu toll. Suñu borom nattu nañu, démb metti na. La crise des années 30, yéen ndaw ñi fàttalu ko leen loolu. Loolee dem na ba ci yegg ci prolongement jëm ay deuxième guerre mondiale. Daanañ dem ba fii Sénégal, këru lëmm benn yére bu ñu sol kenn du ko am.
Nga xam ne dañuy tëj kër gi guddi ba guddi la ñuy génn. Sun maam yi daay nañu xiif bay dem ci xorondoom yi di gas xorondoom yi fi termite di nekk ngir am lu ñu lekk. Loolee mbokk, loolu lépp ñun jaar nañ ci. Loo li ma lay wax yépp matagul un siècle, matagul un siècle. Mi ngi noonu, la crise des années 30. Kon loolu ñun bu ñu Yàlla mayee tey, xoolal bitig yi ñuy wër, xoolal grossiste ñuy wër, ceeb baa ngi nii, diwlin jaa ngi nii, ndox maa ngi nii, xéewal gaa ngi nii, ñu ànd, dara waruñu lu dul sant Yàlla rek. Waaye seytaan, eh waay seytaan, jërëjëf sëñ diw, jërëjëf sëñ diw, doo dégg mukk ko sant Yàlla. Jàpp ni xéewal yépp sëñ diw moo ko def, te sëñ diw moomee ba muy metti mi ngi fi ànd ak metti tam, mënu ci dara. Yaa ngi dégg? Loolee mbokk ak mbaadoola la. Sant Yàlla ko yeeyoo, nañuy sant suñu boroom. Wazkuru ni'matallah la'allakum tashkurun. Suñu boroom Yàlla subhanahu wa taala nag ne, ay yéen jullit ñi, ci ñetteelu woote bi mu ñu woo ci sunu deux pages yi, fexe leen bu leen wor Yàlla ak yonent, ngeen wor seen kóolute. Mbokk jullit, Yàlla dalaa jox kóolute boo xam ne mu ne: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha al insan, fa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Suñu borom Yàlla dañoo may kóolute. Mbokk julli, kóolute la bu la Yàlla wóolu. Tey jii kan moo mën a wax ci jàkka ji ñi am njàpp ak ñoo àndut ak njàpp? Njàpp moom sa digganteeg sa borom la. Kan moo xam ci ñun ki julli tisbaar ku ko julliwul? Loolu sa digganteeg sa borom la. Waaye la nga xam ne Yàlla may na la ko ci responsabilité, ci njaboot gi, ci liggéey bi, ci lépp, ay kóolute la yoo xam ne Yàlla dana la ko laaj yawmal qiyaama. Mi ngi noonu, Yàlla dala koy laaj yawmal qiyaama. Borom boobu nag subhanahu wa taala tagg ñi nga xamee ni allazina hum bi amanatihim wa ahdihim raun, mooy dañuy sàmm kóolute seen diggante ak seen borom, sàmm kóolute seen diggante ak seen moroom. E waay, bu leen war Yàlla ak yonentam fekk xam ngeen. Bu dee ne li ëpp li doomu aadama yi ittewoo mooy njaboot gu réussir ak alal ju bari ju ñuy dajale, borom bi ne loolu fitna rek la. Xam leen ne Yàlla pay yu rëy mi ngi ci moom. Mbokk, jaamu Yàlla teewula am xéewulu àdduna. Alal ji nga jaare ko fa neex Yàlla, njaboot gi teg leen fi neex Yàlla, teewula am payuk àdduna, teewula am xéewulu àdduna. Su ko defee alal jàngoog ñu bari ci ñoom tax nañu sànku, tax nañu sori Yàlla. Njaboot gaangoog ñu bari ci ñoom tax nañu sànku, tax nañu sori Yàlla. Amma julit bi xam boroomam mooy kii sakku alal, sakkoo ko ne neex Yàlla. Su ko Yàlla tegee ci loxoom ak njaboot gi yépp, wabtaghi fi ma ataaka Allahu daral axira, njaboot gi ak alal gi yépp lan la ci sàkku? Fexe ba am ci ngërëmal boroomam. Borom bi nag ne pay yu màgg ma nga ci moom ci àdduna ak alaxira. Gannaaw ba suñu borom woote waat ci woote bu mujj ci suñu deux pages yi, mooy yaa ayuha allazina amanu, su ngeen ragalee Yàlla day, ma may leen furqaan. Ñeenti mbir lañu Yàlla dig ci aaya bi, ñeenti mbir. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana, Yàlla may leen ak ràññee. Mbokk, lan mooy ràññee? Ràññee mooy alxikma. Suñu borom Yàlla, wa man uutiya alxikmata faqad utiya xayran kasira. Ki ëpp trésor ci kaw suuf mooy ki Yàlla may ak ràññee ba mu xam lan mooy waru goram digganteem ak boroomam, comprendre diineem, luy waru goram digganteem ak moroomam, na doon famille ba la, ña muy liggéeyal, ña muy jëflanteen, lépp loo xam ne nii ma nga cay jëm rek, xam na lan moo cay ngërëmal Yàlla, xam na ca lan mooy merum Yàlla. Lii mooy li gën a màgg loo xame ne nii mooy xam-xam bi tiim mboole mi xam-xam. Architecte ak a baax, expert nangam ak a baax, waaye mbokk, loolu kenn du ko méngaleeg xikma. Xikma mooy nga xam nooy dunde ci kaw suuf ba am ngërëmal Yàlla jalla wa ala. Loolu mooy un. Ñaareel bi, suñu borom subhanahu wa taala mu ne danaa far seeni ñaawteef, mooy bakkaar yi ndaw yépp danaa leen ko far bu ngeen ragale Yàlla. Bakkaar yi mag yi dinaa leen ko baal bu ngeen ko tuubee. Bu ngeen tuubee bakkaar yi mag ma baal leen. Amma bakkaar yi ndaw yi, heure bu ñu imam di julli nga ne amin, Yàlla baal la ko, julli ak julloom ak moroomam, aj ak aj, nangam ak nangam. Bu dee bakkaar yi mag yi it, su ngeen ragalee Yàlla ba def ko, bu ngeen tuubee ma baal leen. Muy ñetta ngoog. Amma nag bi ci mujj nag, borom bi subhanahu wa taala mu ne may zul fadlul azim, ngëneel yi mag yi sama loxo la nekk. Loolu moo ko dawal jullit xamal ne suñu borom Yàlla nee na: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib.
Ngal la way ragalal Yàlla, bépp liggéey buñ lay proposé ak intérêt ba ca nekk lu mu màgg-màgg, ngal la way bu dee xam nga ne ngërëmal Yàlla nekku ci, bàyyi ko ci Yàlla tax. Lépp loo bàyyi ci Yàlla tax, Yàlla wutal lu ko gën. Loolu bu ci am sax xel ñaar. Lépp loo bàyyi ci Yàlla tax, nga xam ne ragal Yàlla moo tax nga bàyyi ko, fokk Yàlla wutal lu ko gën. Lépp loo xam ne xëy na neexu la, waaye nag engagé wu nga def nga ko ndax xam nga ni lii may ngërëmal Yàlla, fokk Yàlla ubbil la cay xéewal. Lii mbokk moo tax ba la waykatu arab ba waxoon rek: "Ala inna taqwallahi xayrun nafal." Doomu aadama, li ngay am ci kaw suuf yépp, ragal Yàlla moo ko gën. Ca day firi la Yàlla wax ci Alquran rek: "Tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa." Rawatina yéen la jeunesse, tazawwadu, uti leen ay diplôme ak a baax, tazawwadu, uti leen alal, tazawwadu, uti leen, waaye fa inna xayra zadi taqwa. La gën li ngeen di gànnaayoo mooy ragal borom bi jalla wa ala. Soo ragalee borom bi, soo amee diplôme, soo ñàkkee diplôme, soo amee alal, soo ñàkkee alal, du tee Yàlla teral la àdduna, teral la àllaaxira. Yal na Yàlla may ñu taqwa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, xam na ñu bàyyi xel rek 1000 francs yi ngeen di barkeeloo par mois ci jàkka ji. Incha Allah mbokk yi daañ leen xaar ci biti ngir loolu. Bismillah, waaw. Ndax musique bu dagan am na? Ala kulli xaal, la nga xamee ni moom mooy musique, loole yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Sa yakunu unaasun min ummati yastaxiluuna alxirra walxariira walxamra walmaazif." Nee nañ buñ demee balaa àdduna tukki, dana am ay nit ñoo xamee ni nii dañuy bokk sama xeet, waaye daañu fexe ba daganal njaaloo, daañu fexe ba daganal njaaloo. Bokk daganal njaaloo mënta paase Yàlla ne jullit ñeenti soxna la war a am, yow nga dem ba 70. Gannaaw ba mu ne daan daganal soie. Mbokk, soie dafa araam ci góor di ko sol. Yàlla daganal na ko ci jigéen, mais araamal na ko ci góor. Daan dem ba daganal sàngara. Yonent bi nee na dañ koy wutal yeneen tur, yeneen tur lañ koy wutal, waaye daana wax ne kullu muskirin xamr, lépp luy màndal rek sàngara la. Gannaaw bi it mu ne wal maazif, daan dem ba daganal instrument musical yi. Su ko defee mbokku, Islam du daganal bépp instrument musical. Mi ngi noonu. Maa ngi fàttali ko benn imam bu jógoon ci pays arabe, ñu daje woon fële ci Abu Ubayda. Muy nettali ci kenn ci borom xam-xam yi, dafa fekk benn góor ak caamin mi ngi yor ak riiteem di riiti rek. Nee na mu ñëw dóor ko, ne ko: "Xanaa xamu ne lii lislaam da koo araamal?" Mu ne ko: "Ah?" Di jooy, di jooy. Gaa yi ne ko: "Waaye yow, dóor buñ la dóor rek mu naal." Mu ne: "Waaye dóor bu jooyloo wu ma, lim ne lislaam daa araamal li moom a jooyloo." Yaa ngi dégg, ndax rek ni mu daan dugg ci xolam. Ala kulli xaal, mbokk, lislaam dafa araamal loolu. Islam lan la mayee mooy ak duf. Dufu benn dafa mel rek tame, tame yi ngeen gis nii, ñu foor ci kaw. Jigéen ñi bu ñu nekkee ci céet wala bisu iit di ko tëgg, moom la yonent bi alayhi salaam doon wax naan: "Al faslu bayna al xalaal wal xaraam." Lii teqale diggante lu dagan ak lu araam mooy bisu iit wala bisu céet, jigéen ñi yëkkati seen kàddu ak dóor seen dëff boobu. Waaye gannaaw dëff boobu, mboolem instrument musical yi, saxo laam, piano laam, guitare laam, riiti laam, loo ko mën a tuddee, loolu lépp mbokk daganul ci lislaam. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Ki nga xam ne dafay jàngale ci wàllu biologie, di war a jàngal ay élèves la nga xam ne mooy awra doomu aadama na muy tëddeek, li ñuy jëkk a wax mooy dessiner awra doomu aadama lu xaraam la. Xaraam boobu nag daan ca maye loo xam ne darura moo ko waral. Mi ngi mel ne rek dessiner lu am ruux lu xaraam la. Waaye bu doon te ne maître bi dafa ñëw di jàngal xale yi gaynde, dessiner gaynde ngir ñu xam ko, dessiner golo ngir ñu xam ko, loole dañuy gis ne da koo def ngir maslaha ñu xam loole. Loolu dañuy wax ci organes yi, mooy ki nga xam ne day jàngale médecine ca ñi muy jàngal ëllëg war a nekk ay gynécologue, war a nekk ay sage-femme, war nañoo xam awra doomu aadama nu mu tëddee, ba ëllëg ki si biir bu feebaree ñu mën a xam fan la feebar yi di placé ba mën a dem ci moom. Loolee melal ya ñuy melal Yem ci stricto la nga xam ne mooy njàngale kese, lu mel noonu moom dafay dugg ca la nga xam ne maslaha la. Mais bu dul ne loo xam ne ni maslaha la buy indi njëriñ, buy mën a teggi lor ëllëg, loolee jëmmi def ko rek ngir wane ay nataal, islam du nangu loolu. Waaye daal comme ni ma la waxee, bu ca maslaha nekkee, loolu dara newu ci. Wallahu subhanahu wa taala aalam. Waaw, ala kulli xaal dafa mel ne des na tuuti quelques minutes. Waaw, waaw, monsieur, question kon. Waaw, bismillah. Waaw.
Li may laajte mooy, imam bi jiite wax bu ne Muhammad Rasulullah, est-ce que ñi ci gannaaw mën nañu wax sallallahu alayhi wa sallam?
Ndax imam buy jiite ne Muhammad Rasulullah, ñi ci gannaaw ne sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy wax de buñ ko waxee yàqul seen julli, waaye nag bañoon ko wax moo gën, ndax suñu royukaay mooy yonent bi ak sahaaba, te gisuñu woon mu daan julli di wax di tudd Muhammad Rasulullah, sahaaba yi ànd ne sallallahu alayhi wa sallam. Loolee kon da ngay gis ne borom xam-xam dañ naan ki julli ci yonent bi alayhi salaam ci julli, loolu yàqul julleem. Waaye nag bu dee ne bañoon koo def mooy la nga xam ne moom mooy la gën, mi ngi noonu. Wallahu subhanahu wa taala alam. Maanaam ala kulli xaal, su dee ne amul ay question, mën nañu.
Maanaam, waaw, li ngeen wax ci affaire taqwa.
Da nga doon wax ci?
Li ngeen wax ci affaire ragal taqwa.
Waaw.
Man daal li ma xaw a jaaxal mooy Yàlla dafa digal jullit yi ne leen, su ngeen muñee ragal Yàlla, kenn mënu leen woon dara. Léegi nag ñun su fekkee jullit dañoo néew doole tax, xanaa loolu amul.
Waaw, ala kulli xaal, suñu borom Yàlla lim ñu wax mooy, su ngeen ragalee Yàlla, mooy su ngeen gëmee Yàlla, yéenay féete kaw. Mi ngi noonu, wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Suñu borom Yàlla nee na jullit ñi bu ñu gëmee Yàlla nañ ko war a gëmee, ñoom ñooy féete kaw. Waaye nag tey jii, képp koo xam ne xam nga sunna, xam alxuraan, xam sunna, tey jullit ci tey, commencé par réewum Sénégal, di xool ni nga xam ne noonu la ñuy jaamoo Yàlla ak li nga xam ci alxuraan ak sunna, da ngay gis lu bari safaanoo na. Ña nga xam ne ñooy seeni njiit, nga xam ne dañoo waroon a woo doomu aadama yi, woo leen ci alxuraan ak sunna, ñu attewoo téereb Yàlla bi. Tey 1 milliard et demi de musulmans yooyu, ana kan moo koy def? Près 1 million, 1 million 800, kenn xam lu ñuy wax. Ana ñan ñoo def loolu? Jullit ñi won nañ gannaaw téere borom bi, atte leneen lu dul atte lislaam la ñuy atte woo. Foo dem ci dëkk jullit ñi, commencé suñu réew, daganal nañ njaaloo, dagal nañ leen sàngara. Waaw gaa yi, ana kon la Yàlla doon wax naan su ngeen saxee ci ngëm, ragal Yàlla, yéenay féete kaw? Loolee dafa doon loo xam ne lu manqué la. Su ko defee loolu moo tax ba borom xam-xam yi dañuy wax jihaad bi gën a màgg ci jihaad, jihaad bi war ñu war koo jihaad tey, ndaw yëpp war ci bàyyi xel, mooy ñaar yi, mooy at tasfiya wa tarbiya. At tasfiya mooy lan? Mooy nafaraat diine ji, faxas ci lépp loo xam ne nii sahabatul kiram xamuñu ko woon, delluwaat ca reen ya, ca datt ba, mooy fa sahabatul kiram jàppoon ba Yàlla dimbali leen. Xam ngi it du doy, mooy yar ci suñu bopp, mooy jullit ñi ni ñu xamee dëggug Yàlla gi, ñooy yar ci suñu bopp, tënku ci seen bopp. Tasfiya mooy dàq, teggi lor yi ba sunna kese des fi. Tarbiya nag mooy ñu yar ci suñu bopp. Lii day buñ ko defee, Yàlla subhanahu wa taala delloo ñu suñu kàttan. Yonent bi alayhi salaam loolu la waxoon, mu ne: "Iza tabayatum bil ayna wattaba'tum wa raditum bi zar wattaba'tum abna al baqar, sallata Allahu alaykum aduwan," ila axiri al hadis. Heure bu ngeen demee ba jullit ñi xalaatatuñu lu dul seen mbay, seenu caawo ak la nga xam ne mooy commerce bu bon, naxante, Yàlla dana wàcce ci yéen ak toroxtaange goo xam ne kañ la koy teggi? Heure bu ngeen dellusiwaat ci diine Yàlla bi. Sunu borom Yàlla mu ne: "Awfu bi ahdi, uufi bi ahdikum." Am déet? Mbokk, Yàlla moo ñu bind fulla ñeel ñu. Caamin bu ne bëgg na am fulla, Yàlla kenn gënu ko am fulla. Nee na: "Awfu bi ahdikum, awfu bi ahdi, uufi bi ahdikum." Sama yoon a ngi nii, maa leen bind, maa leen moom, jaar leen fi ma neex, ma teral leen, su ngeen jaarul fi ma neex it, ma seetaan leen. Yal na Yàlla delloo ñu ila siratul mustaqim, yal nañu Yàlla delloo teddaange ak lislaam, te may ñu aafiya fi dunya wal axira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Qur'aan a ngi, kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asrun ca xalfu ya.
Qur'aan a ngi, kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, ashrun ca xarfu ya.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi, Seen kër ya kawe na.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi, seen kër ya kawe na.